Jël temps ba pare wax ci, laaj ko ministre de l'Intérieur, mu ni ko dafa am ay xale yu doon manifester, xaw a am problème ak way takk der yi ba am ñaari xale yu ci loru. Jëfinu kilifa gisoon ko def tout à l'heure fii ci Cambérène.
Yaa ko wax sa bopp, yaa ne jëfinu kilifa. Ousmane kilifa la. Te daa njaboot.
Oui.
Ousmane Sonko la Yàlla may leen. Njaboot bi mam bëgguñu ku ko merloo, bëgguñu ku ko jooyloo. Waaye boo bëggee laal Ousmane Sonko dëgg, laalal Sénégal.
Maam Sonko mooy Sénégal.
Ousmane mooy Sénégal.
Ok, ci côté popularité wala côté, parce que Abdoulaye Wade meloon na fa nii de, bàyyi bëggoon nañ ko nii de.
Boo laajee ba pare.
Waaw.
Bàyyi ma wax ba pare.
Waaw.
Nga door a andi sa relance. Boo bëggee mu neex.
Waaw, te daa war neex soobee Yàlla.
Bu ma nee la Ousmane Sonko mooy Sénégal. Bi ñu nekkee réew boobu ak tey, bëgg bi ko Sénégalais yi bëgg, bëgg gi mu bëgg Sénégalais yi mosu fee am. Mbir a ngi nii boo xam ne le président de la République daa tukki ji. Bi mu ñëwee, li mu njëkk a def moo di piccang ca kaw waaye xel baa ca suuf. La ko yóbbu woon waxu ko. Sénégal bi muy jiite la génn yëkkati ay kàddu wax ak ñoom, ànd mettitlu li xew. Ñooñu dañoo bëgg réew mi, waaye wax ne na yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Mu bokkaat si le premier ministre ne day dem am ay ga jafe-jafe mbirum taw ak yeneen yi mu nekkoon, yebal fa le ministre de l'Intérieur Abbas Fall dem fa. Mu ni taxul ne man maay demalaat sama bopp. Tey ñooñu yëg Sénégalais yi, bëgg Sénégalais yi, jafe-jafe Sénégalais yi nekk seen jafe-jafe, moo tax Talla Keita ba mu ñàkkee bakkanam ca Rosso, teg nañ loxo ñetti nit, yemu ca. Yacine Fall dem, Birame Diop dem ak beneen njiit yoo xam ne ñoom ñoo fa dem. C'est-à-dire le gouvernement, ñi ci ëpp dayoo, ñi nga xam ne fi ñu toll nii dëgg-dëgg dañ leen war a xaar ñu nekk ci liggéey bi, caaxaaneew ñu bakkenu nit. Te ki fonk askanam, fonk doomi réewam, benn doomi réewam bu ca gaañoo wala mu ñàkk bakkanam, mooy jàppal ne réew ma yépp la dal. Raison pour laquelle moo tax ñu def séparation bi dem. Beneen bi nag, Ousmane Sonko mi ne la man maa toog seetaan. Ousmane Sonko mi ne la maa woo le ministre de l'Intérieur lu xew. Beneen bi xamal ko ne nang leen di encadré te bëgguma dara lu fa xew. Si loolu, y a un certain Serif Ousseynou Laye, si je ne me trompe pas.
Oui.
Li projet bi bëgg moo ngi ca jege askan wi, fu Ousmane nekkul mu nekkal ko ko fa, yor bâton de pèlerin naam Cambérène ak feneen fu mu mënti dëkk, dëkkulaayeen bi la teg ay jéego benn calmer ndaw ñi ñu bàyyi xeex bi. Le ministre de l'Intérieur bi mu soxlaa xale yi nga xam ne fenkee nañ mbir mi ginnaaw bi police génnee communiqué am, bokk na ki tax jël ndaw ñi yi fekk li ni mel, toog ak le ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine waxtaan la fa xew. Loolu nag tey bu juraatee le premier ministre Ousmane Sonko dem foofu, benn ñaar da cee war a am.
Benn ban?
Mettitlu réew mi nag danga doon am ay njiit ñu génn, jafe-jafe am, ñu mettitlu, waaye li ñuy wax daawul sincère ci ñoom. 2020 ba 2022 am na lu fi xew, le président de la République génn mettitlu ko ne je vous ai compris. Xam nga lu xew après? Bi mu mettitloo li ni mel, daa dem préparer waat, wut ay armes, ne leen la woon wóoni na.
C'est-à-dire njiit yi nga doon am, li ñuy wax ak li ñuy jëf wute na. Bi nag xam nga lan nga am, mooy un président de la République et un premier ministre boo xam ne le Serigne Abdou Lahad waxoon moom la ñu gëm, ab ay gor lañ, te gor boo ko bëggee xam na kàddu yi méngoo ak i jëfinam. Nekkuñu ci mbirum politique génn wax ak les Sénégalais ne leen ñoo ngi mettitlu bu ñu demee ci biir ne boo leen jekkoo dóor lañ. La ñuy wax ci kaw moom la ñuy jëf ci suuf. Waaye nan nga war a accompagner famille boobu bu jafe-jafe yi mën a amee mooy ci ñaar que justice def liggéeyam. Justice boobu moo nekk tegagum loxo ñaari nit ci lan Rosso, ñu ne fa la ñu yem. Le chauffeur bi nga xam ne moo jël ñaari takk der yooyu yóbbu leen tam amoon antécédent ak Talla Keita, yat bi dal na ci kaw. Pour justice am da cee bokk ne police bu defoon communiqué moom la ñu gëm. Xam nga ban nguur nga am? Am nga nguur goo xam ne ay responsable police du ñu génn wax lu dul dëgg. État war a leen ne leen la fameux numéro 9 fan la ne, waaye dañ ko noppi waale. Maanaam état moo doon ànd ak yenn ci ay njiitu police di wax lu dul dëgg. Xam nga bii lan nga am? Police bu def communiqué am, gouvernement bu ne doyuma, dañuy def suñu enquête xam li xew. Moo di Sénégal moom xawma lan ñaari délégation yi nga gis Ousmane Sonko mi solaat dàllam dem, boo ko xamee boo ko xamul, bakkenum doomu aadama da leen yitteel et dañ ne jamais et plus jamais li fi xewoon war fee mën a xewaat. Xawma lan, waaye réew mi ñuy dund nii, fi ñu toll nii, ab bépp sénégalais xelam dafa war a dal. Xam nga lan mooy bavure policière? Gëm naa ne dafay jeex si jéego yi nga xam ne gis l'État, un ministre des forces armées, des affaires maanaam étrangères, un premier ministre, ministre du travail, mais ñooñu ñoo bàyyi léppum réew mi dem si teewee ay doomi Sénégal yi ne dañoo ñàkk seen bakkan. Maanaam man gëm naa ne sous l'ère de Bassirou Diomaye Diakhar Faye et Ousmane Sonko, nervi dootu fi dóorati ab sénégalais. Li xew nii te nga dégg ma wax ko fii ak i bés wala ay at yi ñu jëm, boo wàññee dootul wàññiwaat. Waaye ku ko ca defati ak seen taxawaay gi ñu am nii, yet bi dina del seen kaw. Maanaam nguur gi nga am jëlul police ak gendarmerie teg ko ci kanamu les sénégalais ba doole leen ba ñu jox leen permis ñuy mën di dóor. Xam nga lu ñu leen wax? Moo di police ak gendarmerie na def liggéeyam, waaye sénégalais nañ leen respecté. Moo ca bokkaat. Te lu am solo la moo di nañu def enquête xool formation bi. Maanaam 2020 ba 2024 waaye ji fi nekkoon jël na ñenn ñoo xam ne waruñu woon nekk ca police ak gendarmerie mu dugal leen ca. Il est temps encore une fois loolu mu jeex. Raison pour laquelle Ousmane Sonko bañ li ni mel di continuer, ñu war a def enquête xam kan mooy kan, anim gi ñu leen di formé. Beneen da cee bokk ne lu am solo. Xaalis mënul andi ñaari ndaw yi génn seen àdduna ca Cambérène. Xaalis mënul andi ndaw bi génn àdduna ca Rosso Sénégal. Waaye nampaay bi ngay yëkkati jox leen ko, naam mënul andi ñooñu, waaye am na lu mu mën a def. C'est-à-dire xaw ma lan ñaari ngi nii moom justice dina def liggéeyam ba mu mat sëkk.
Bien sûr.
Beneen bi mooy dinañ taxawu askan wi ba mu mat sëkk. Beneen bi mooy plus jamais li ni mel dootul amati. Différence nguur yi nga doon am ak nguur gii, bakkenu nit da leen yitteel. Différence bi ak nguur yi fi doon am ak yi ni mel, ñii duñu comploter ay sénégalais di leen dóor. Au moment où le président de la République Macky Sall di jënd fourgonnette, au moment où ñuy jënd oto boo xam ne dañuy maanaam fourgonnette pour di dóor gars yi.
Ndox ak ndox mu tàng.
Au moment où ñoo ngi jënd oto boo xam ne ndox bu tànk la pour di ko dóor sénégalais yi. Au moment où ñoo ngi jënd drone di ko gazé. Nguur gi nga am, xam nga lan laa gëm si ñoom? Dinañ jënd ji ambulance ngir bépp sénégalais bu amee jafe-jafe à tout moment ñu mën ko yóbbu.
Dama fàttali.
Au moment où Ñoo ngi jënd ay drone pour gazer ñii. Ñii xam nga lan mooy nekk seen vision? Drone la ñuy jënd ngir mën a bay pour askan wi mën a dund. Au moment où gars yi ñoo ngi jënd ay armes pour Sénégalais yi. Jàppal ne ñii ñoo ngi jënd ay armes pour sécuriser ce territoire. Maanaam lii ni mel. Bépp Sénégalais tey dafa war a jël confiance bi mu amoon ca Jomaay ak Sonko, delloowaat ko ko, gën a xam ne ñii ñëw ci nguur gi xaw ma lu ñuy kafe. Waaye ab takk der dóor na ab civil. Dafay jeex. Ab takk der def na li muy def, communiqué wu police génn na, ñu gas suul, dafay jeex. Waaye ab takk der yoratul formation bu baax. Ak fii ak i at ñu jëm. Sàllaaw kuy dugg police ak gendarmerie des koy xam. Raison pour laquelle tey Sénégalais yi jàpp naa ne dañoo war a mën a amaat confiance ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. Lañ la doon wax daaw, moom lañ lay wax ren, bokkaat si ñu ne jot na. Li fi xew 2022, 2023, 2024, yoon def lii di liggéeyam.
Yoon def liggéeyam. Da nga fàttali lu am solo. Da nga ni yu mel nii su ma am, président bi fi nekkoon dafa ni, dafa waxoon ni « Je vous ai compris », maanaam comprendre naa askan bi li ñu bëgg, li message bi ma lancé.